Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci Albourakh Events TV, am nañ mbégte kon àndaat ak yéen comme ni ñu ko defee saa su ne. Ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di ñaanal way dawlu yëpp Yàlla yërëm leen te xaaree leen àjjana. Ñaan tëdd si l'hôpital yëpp Yàlla fëgg seen bopp, waaye duñu fàtte mukk ñu caabi féete ginnaaw. Ñu leen ñaan suñu borom dimbale ba dellu saat suñu biir bu baax. Di nuyu tamit diaspora bi fépp foo xam doomu réew maa ngi fa, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, di wax tukki neex na waaye ñibbisi moo ko daax. Mbokk yi, ku ne xam na ni démb bisub 4 avril, 4 mai fee ci arène nationale lañ ci àndoon ak Gaston Production ci grand combat bi doxoon diggante ki nga xam mooy Prince ak Modou Anta. Waaye dafa am kalaaf boo xam ne si lañ ko si tofla woon, muy deuxième jour de kalaaf bi, ñàkk jariñ doon ci bëri ak ki nga xam ne mooy Petit Niang. Nee naa la combat boobu combat derby la woon, combat bu métti, mënut a yomb, mënu woon a yomb, te làmb nag dañ leen ko tombal avant, pendant et après. Tey ñu ngi toog ak ñàkk jariñu ginnaaw bi ñu jógee ci combat. Ñàkk, ñu ngi leen.
Waaw Babacar, ginnaaw ba sant Yàlla rek, julli ci yeneen ci aussi, di sant sama ñaari waajur, di leen ñaanal fañ nekk aussi Yàlla xaar leen àjjana ak ñëpp ñu fa fekk ak ñeneen fa fekk. Di sant nag staff ñàkk jariñu bépp, waaw, muy Aline Fall ak ñi nga xam ci maanaam tey su may nit lañ bokk ci man, muy Mbay Instant, Ali Koura, Mbay Cuun, Babacar Sarr, comme ni ma ko waxee. Waaw, mafia xeer bi ñi fa nekk yëpp maa ngi sant daal waa àdduna yëpp. Sant naa Mbay Cuun, Mbay Seen maire Thiaroye, maa ngi koy sant Mbay Seen maire Thiaroye, maa ngi koy sant bu baax a baax ak les pro bi. Di sant nag Mbay Cuun ak Alaaj Mbay Caw. Di sant nag waa Sibassor, ku si mel ni sama mag, sama jarbaat Bouba Diop. Di sant nag suma famille, ku si mel ni Raba Diop, parce que dama ko fàtte sànq sax. Waaw, mi ngi jógee ba dëkk ba Pout ñëw fii. Di sant waa Tingéej, waa Kees. Di sant nag ñi nga xam si teew nañ fi yëpp, muy ñi nga xam si maanaam sonn nañ ci lool lool lool, muy waa mafia CFA nday mati yaag jakku, du ma leen fàtte. Kontaan naa ci sama jigéenu koñ bi yëpp nag, wax dëgg Yàlla. Waaye ñoom bu ñu ñëwee daf rek mel na ñoom ñëpp daf na. Maa ngi sant waa axlu caaro yi yëpp nag, di sant waa diaspora bi, ku ci mel ni CNG, ku ci mel ni Laala, ku ci mel ni Ndiogu Baye Su code poste Thiaroye, fàttewu ma, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Ñu gis ñu ñax jariñu am fu mu nekkoon ci dynamique ci làmb, jekki-jekki du ma ne sax nekk ay jeex tolof tolof, dama naan kare bi xaw mu am tuuti gàllankoor bu ndaw. Bu dégg foofu nga jël dugg ci kalaaf bi, ñu bëri na war woon dugg ci kalaaf bi, nga daal ci dugg. La moo la ko dugg ci kalaaf?
Waaw, war see dugg rek dugg ci, parce que li tax mooy man damay liggéey. Waaw, parce que damay liggéey mooy caaro yi. Gis ngeen ñëpp xam nañ ni mu demee, fi nga dëkk xam nga ni mu demee. Tey ñun ñu fi nekk yëpp loolu lañuy jooy, muy amuñu député, amuñu ministre, amuñu bonne volonté boo xam ne mun na génne benn somme niñ teel leen nii ak nii tànk xaaru combat bi ñëwul bu leen bëre. Tey ñun dafa am ñu yaakaar ci ñun, famille lu mu ba yaakaar ci ñun ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon tey ñuy bëre loolu day yomb ci ñoom. Ma xool ne bëre benn combat, parce que dama bëre woon benn combat la 14, le 1er janvier xuma bëreaat la 14 janvier waat at ci benn combat ci benn kase boobu. Ma calculé ne at bi war naa si mën a bëre 5 ba 4, loolu mooy sama avantage. Kon dugg si kalaaf bi kenn déggalu ma ko, ku bañ loolu sa bopp yaa xam, waaye man maa si dugal sama bopp personnel. Te wax dëgg Yàlla li suñu borom dogal amul lenn lu mu siy regretté wala ma koy mer, déedéet, dama siy gën a sant Yàlla. Bu démb doon tey waat ma duggaat ci kalaaf.
Nga dugg si kalaaf bi, ñu bëri boole woon nañ la si favori bi, ñu boole woon si favori yi, ñu jékki-jékki gis ni nga dem premier combat sa diggante ki nga xam ne mooy Bébé Guy gi, mu jël combat bi, ñëpp ne joxoon la favori, nga daal di ñàkk, nga ñëw ak sa combat yi Petit Niang.
Waaw, jox na ma favori parce que combat yi ñu mu bëri moo tax li ma bëri ci combat yi bëri, waaye joxuñ dañ dama ci am dara parce que dama màgget. Xam nga nit boo wax rek wax dëgg, ñëpp dañ ne ñàkk ñi ci nekk ñëpp ko ëpp doole. Waaye premier combat bi sant naa Yàlla, boobu rek laa ci daanu. Bi des nag arbitre joxe na avertissement yi, te ku xool démb adversaire ni mu mel ak man ni ma mel, ma mun ko tenir ba egg foofu, nangul def dara, lépp maa ko def. Arbitre bi joxe avertissement yu ko neex, xam ne ñàkk mi làmb démb dama làmb si, xëy na nag Yàlla moo dogal lu amul problème. Maa ngi félicité ak kii adversaire di encouragé sama bopp, waaye amul lenn lu mu siy regretté, déedéet, parce que li waroon nekk fii dëgg-dëgg bu fi nekkoon yu bëri du demee noonu. Waaye nag sant naa Yàlla, sant ñi nga xam si maanaam tey nekk nañu ak man, seen dërëm seen ñaar dërëm ñu ngi koy bokk ak man. Waaye ëpp ma xaalis taxul nga daan ma, ëpp ma moyen taxul nga daan ma, doon ko ne aw ma moyen, waaye am naa nit yoo xam ci ñoo ëpp moyen ci côté bépp nag, waaw.
Mais démb ñu gis ni da nga simmeeku si stade bi, ñu gis ñu bëri Petit Niang am benn poids boo xam dala ko ëppee, ñu bëri ne ñàkk dafa jeex ci diggante bi.
Waaw, dama amoon blessure nag, amoon naa blessure. Waaw, ba tax na mënu ma woon, dañ coach yi ma yoroon muy Ibba dañu moon doo laal dara. Roon Bangoura loolu ma Youssou Diop dañ ma sama tànk rek laa liggéey, kaw gi laal ma dara parce que mënu ma si woon dara.
Lan la fan blessure?
Non, blessure la woon ci kaw rek, garaawul, amul.
Blessure lan la? Blessure lan la?
Non, Non, dama amoon désir rek.
Musculaire la wala?
Waaw, te xam nga loolu mun da ñàkk, préparation moom day demee noonu. Waaye lépp li ma wax rek, ñàkk moyen mooy waral sax yooyu nga koy am noo koy réglé. Waaye nag Yàlla bu la boolee ñenn ñoo xam ci ay expert lañ, même boo amul moyen Yàlla dina la dimbali ba ñu wan la noo war a jaar, maaleykum salaam, noo war a jaar ba du feeñ. Waaye sant naa Yàlla bu baax, wax dëgg Yàlla, parce que mënoon na gën a demee neneen.
Waaye man la démb ñàkk bakkanam rek moo doon wadd, waaye du ma nit du toog sama kaw démb, waaw.
Nga jël combat bi, combat boo xam ne combat derby la woon, derby man combat derby la ko gars yi, combat derby la diggante Boune ak fi nga xam ne mooy Caara jàpp Sam-Sam. Nga ñëw di bëri si Petit Niang, nga gis ni boo saa soo jàppee da ngay toog réserver sa bopp, nga ko nga doon lal.
Waaw, parce que li waral loolu mooy sellul.
Waaye dafa ëpp ñu beneen, waaye da la xaw a ëpp sàcc dool tuuti si combat bi, moo tax boo bëggee def action sax bu la bu contraire.
Déedéet, daa am système bu mu ñëw, bu ma ëppoon doole damay sànni fële. Daa am moom fort bu mu am, man maam fort bu ma am, waaye ci biir fort bi tànk droite ak tànk gauche, tànk droite, ñaar tànk droite ci xeex day neex, waaye bëri am na nooy demee rek. Moom bu ak poids bi noonu bu woccee ko rek wala mu tourné rek, boobaa da lay boofaale. Te Petit Niang dem dafa am benn système bu mu bëree. Système bu mu bëree mooy du ma dàq ñàkk, du ma forcer ñàkk, du ma ko dóori. Dama koy bàyyi mu forcer ñëw, bu dóoree ñëw, wala bu saade bu nee kër ma day ak moom, téye samay uppercut, téye ko foofu. Maanaam Petit Niang démb ñëwul pour sànni ma, ñëwul pour jaay ma doole, ñëwul pour daan ma. Li mu programme mooy ñàkk na def dara ma contré ko. Seetlu bi ñu joxe avertissement ba avertissement mu ëpp benn avertissement, xool daa téye moom léegi di waxaat, xool maa jóge fii dox ba ci fële yóbbu ko fa. Waaye mooy li ma wax, arbitre yi ñoo vigilant wul, waaye amul problème, làmb day toll foofu, garaawul. Waaye su ma ëppoon doole damay sànni fa. Dëgg na nag masse bi yokku na, masse bi rëy na. Maa ngi dégg làmbaloog di wax wax yoo xam si Yàlla ma Yàlla jégal, waaye loolu waxu naa fekk la. Nit boo nekkee ak micro, nit ñi di la tagg ci micro, nga ciy wax lu am solo, bis bu mu jot nga koy yàq. Moom mënu nekk ci biti xam li nekk ci digg géew bi, lu ma wax ak Petit Niang wala lu ma wax ci digg géew bi, wala moom léegi daa dugg sama biir géew bi wala.
La dafa am loolu bu mu wax ni moo nga wax.
Bu ñuy daanoo si ginnaaw saako yi dañuy xaw ma ñàkk nee na yëkkati xaw ma lan doyal naa wëpp wëpp. Non, nañ génn ci yooyu affaire comédie yooyu, na yem seen kër googu mu nekk. Làmb la, ñun dañuy làmb, ñun dañuy am famille, am ñu topp si ginnaaw. Du dara pour ma koy wax léegi, parce que man ma annuwee garaaw, man ñëpp xam ne amul problème, waaye dama wax pour ëllëg. Li la may li nga jàpp mu jiga bu ko bàyyi, tegwaat ci yoon boobu. Nit day ñeme dëgg, di dox ci dëgg, am ful la ci dëgg, waaw.
Ñu gis ni combat bi nga boo jàppee jël sa bopp ruko si bi nga xam ne mooy ci biir jàpp ak mu mel ni action boo am na action boo doon bëgg a tenter foofu, mais dafa yéex.
Yéexul de, li ma jàpp baaxul, sama ñaari baaraam moo jàpp.
Fi nga jàpp moo baax.
Waaw, nañ seetaan làmb, sama ñaari baaraam yi moo jàpp. Diir bu ma war a jàppee ba loxo bi jàpp carrément, soo see si laay dem pour jàpp, arbitre bi ci la ne, parce que diir ma jàpp yëpp maa ngi xool nu may loxo, parce que bugguma di jéem a rafetal rek loolu rëcc, parce que Petit Niang loxo yi dafa am façon bëre bu muy bëree, muy dalay taf. Léegi sa loxo bu amul fu mu jàpp, bu jàppul fenn du am contre bi. Soo jàpp fenn bu la braqué da ngay dali fële, parce que am na kàttan googu. Waaye su nekk sa loxo am na doole ba jàpp ci lu ko mën a téye, saa bu contre saa bu kii rek, boo jël sa bopp bi teg ko ci dënn bi, du bouger, du def dara. Système la démb, système la dama doon bëre moom tactique, nekk ci ay ndigg sërëx yu ma doon lal moom tamit, xam nga mu xam ni mu demee, jëlatul benn matuwaay ci boppam. Waaye teg naa ko ay kii yoo xam si finition yoo xam si laax Yàlla boo xam ne bu ñëwoon ne damay duma wala mu ñëwoon ne damay jaay doole baa ko du ñu yàgg. Waaye seetlu saa bu ñu dóorante ba muy ñëw rek, bu muy ñëw rek nga gis dañ dalante, waaye saa bu ñu dal day daw génn, parce que li muy risque. Petit Niang bu la neex nga dem laaj ko, ñi naan ñàkk dafa ñàkk doole ak yooyu, nañ dem. Petit Niang ñi mu bëri yëpp gis nañ ko, ku am doole la macha Allah. Waaye man du ma koo xam di da nga naan fi ngay tëdd, déedéet, tol ma ko. Man même boo ma rendee doo ma rusoo. Moo tax ma ne maa ngi santaat képp ku may ñaanal, képp ku jàppoon ci combat bi ak noo si munti jàppee, sant naa la, gërëm naa la. Ñi nga xam ne dañoo jógoon ay dëkki dëkk ñëw, muy ay Jarga ak Babacar ak ñoom, xam ne du ma tudd nag fi ñu nekk, waaw, Messeek ñoom jantal Maaraak, waaw, Fayek, bàyyi ma kenn, parce que li ma ba si ay mbër yoo xam si dañoo jugoon jël seen propre moyen pour rek fa si man. Waaw, Petit ba maa ngi koy ñaanal jàmm ci li mu nekk, mu jug ci comme ni ma ci nekkee nii, Yàlla na jeex moom, Yàlla na jeex fii. Baba Jaxate maa ngi koy ñaanal Yàlla na jeex. Alliance Birame maa ngi koy ñaanal Yàlla na jeex. Ñi ngi natt rek, li koy gars yi wax, ñi ngi natt rek, waaye fayeku mënut a ñàkk. Lu muy yàgg-yàgg dañuy fayeku, te nag liñ dënmal Yàlla nekk ndam. Fils de Rone Yàlla na nekk ndam.
Ñu gis ni tamit nga jógee si ki nga xam ne mooy Petit Niang, yaakaar naa ni nga jëm si ki nga xam ne mooy Tmax, moom nga war a bëreel mu jël te Tmax moom it am 0 point, yow nga am 0 point, ngeen war a bëri yéen ñaar.
Maa gën a soxla, maa gën a sonn. Deux défaites la tegal, man quatre défaites laa tegal. Loolu amul leen lu ma si wax lu ndam. Waaw, maa gën a sonn de. Yërmande bu am man lañ gën a yërëm ni moom. Deux défaites la, man quatre défaites laa am. Nekk ma di sax di déglu ay combat yërmande, déglu ma yooyu de. Li ma mën a wax daal mooy ci kàttanu borom Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, ma am ci ndam. Waaw, waaye nag kontaan naa ci képp ku doon jàppale ñax. Li tax may wax ni rek mooy nit ñi niñ ma taxawoo ci du ci dafa metti. Man nu mu toll guddi yoo xam ni guddi yu doy waar la. Nit ñi am ay nit yoo xam ni bàyyiwuñu dara, muy booy yi nga xam ci maanaam mu sax su ma liwee booy tip tëba Racino, Ibou Guèye, Ibou Thiam, booy bi dafa dem ba ay ceer, dañoo dem ba su may génne xaalis jënd yenn sarax dañu may yërëm. Parce que xam nañ lii waru demee nii tey, lii nit a waroon ñëw rek génne jàppale. Père Alolo, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, waaw.
Mais est-ce que xam nga lan moo la mën a may ndam ci kaw Tmax? Gis nga Tmax ni muy bëree.
Waaw, loolu lépp du ma si bëgg di sori. Loolu dama koy jenc pour man bu soobee Yàlla ba le 29 si kàttanu si borom. Bëgguma si sax wax lu sori parce que li tax war wax waruma li ma saa su ne rek nit dina toll foo xam ne mënul wax nit ñi luñ gëm. Man ay samay nit ndeysaan dañu doon wax nee nañ suñu ma musaan wër nomba ñoom dañuy nelaw xam seen xel dal, waaye dem na bu guddi yoo xam si suñu ma wëree nomba dañuy mooy bëri dañuy tiit balaa ñu ma sax wër nomba. Man la te démb bëri bu mu bëri ku mu doy toogal xaar ma. Forcé ma kenn wax di Yàlla pour mu bëgg ma, forcé ma kenn pour mu topp ma. Dañ ma war a topp topp ma, ñii ma bokk ak ñoom secteur, ñii ndam indi woon leen si man, kon du ma leen force ñu ànd. Ñi nga xam si nag maanaam ñàkk bi personnel te ñu bokk nekk fans, nekk nitam, nekk deretam, ñooñu defet ak victoire lañ yemal si man. Waaye dañ xam ne li ma war du ay wax, déedéet, mënu ma wax ci loolu. Waaw, li ma war mooy jëf, bégalaat ñi nga xam si maanaam non sonn na ngir man, parce que ñi ngi dégg lu ne ngir man, waaye man mental fer laa, parce que démb may ñëw ñu bëri dañoo yaakaar ma ñëw damay timide, damay am non ama problème. Te bu le 30 29 ma indiwaat lu raw li ma indi nii, man ama problème.
29 kañ?
Combat Reug Reug Boy Niang la ñuy bëriwaat, def naa le 29 juin. Waaye ku xool premier combat li mu indi ak deuxième combat li mu indi, war nga xam ni carrément ñàkk dafa mun bis te mental fer la yor. Donc ne aw ma ku ma jàppale ma installé lool, Yàllaa ngi may jàppale parce que Yàllaa ngi may boole ñoo xam ci bu ñu yoree fukki dërëm ñu ngi koy bokk man, waaw.
Yàlla ba nga jug ma si ko bi gis Tmax ngi, est-ce que xam nga benn victoire bi nga doon dañ doon am habitude di dégg loolu, ñàkk jariñu benn victoire lañ ko laaj ci kalaaf bi, boo amee benn victoire mën na relancer waat carrière am, mën na ñëwaat si boobu nga ñëwaat si loolu. Est-ce que tamit nga dese benn combat, est-ce que tamit loolu yaa ngi ci bàyyi xel?
Man Yàlla dama dimbale, natt yu ma dal yëpp wala ma li may dund nu natt sax dafa am lom ni yàqu-yàqu bu amul defar du am. Daa am yoo xam ne Yàlla pour mu dénk la dalay xool ndax yow lii di nga ko attan, te man muñ naa muñ lu ne, parce que ñàkk yaay, ñàkk papa, ñàkk ka yoroon seen kër, kooku loolu jaaxal la. Waaye maa ngi santaat ñi ma fi dese ak ñi may àndal. Gis nga ni ba nga ñëwee ñi ngi fekk, gis nga ñi ma bokk rek nga fi fekk, ñi ma fondoo rek nga fekk. Moo tax man la amul problème, ay benn victoire lañ ma laajee, man bu ma amee victoire ak combat bu mënti doon damay ñëwaat parce que saf naa si làmb. Man su ma ñëwee ñëppay kontaan ci làmb, nga faral ma nga ñàkk ma faral, da nga xam ne jàmbaar ñëwoon, man garmi la, barki borom to man jàmbaar la, parce que xam naa li may jànkonteel ci làmb di ko dund ci carrière bi boobu ba léegi amul sama benn morom. Moo tax nit ñi naa ma màgget nga, fekk du màgget, waaye dama yàgg ci làmb di dund 26 combats, loolu du caaxaan. Waaye nag sant Yàlla, waaye nag na nga xaar ndam dama koy am bu soobee Yàlla. Moo tax bugguma di ci détail. Ñama jàppale bii passé xam nañ lu ñu war a defar, man mi war a liggéey danaa liggéey, ñama war a liggéeyee ndool xam nañ ñu war a liggéeyee, bu soobee Yàlla dañ ci dox. Waaw, waaye ndam daal laa gëm ni dinaa ko am te si kàttanu borom dinaa ko am bu soobee Yàlla incha allahu rabbi. Waaw.
Jaajëfal na.
Waaw, jaajëf, kontaan ci yow, di kontaan tamit ci geste bi sa gars yi def muy 100% caaro yi. Gërëm naa ñëpp, écurie Caaro mbooloo aw ma seen fay, écurie Mouhamed Ale muy Père Youssou Diop aw ma seen fay, di santaat Ibba, di santaat Coleman, ñu wax Demba, bépp coach bu ma yor rek sant naa la gërëm la bu baax a baax, di santaat Aliou Fall, di santaat waa Les Pro, di santaat ñoom Mbay Jargaak, waaw du ma fàttewuma leen, sant naa leen gërëm leen bu baax a baax a baax, sant naa axlu caa, di sant sama famille bu baax a baax, ku ci mel ne Rama Diop ak Doua ak Fatou Diop, xam nga, ak waa Kees, waa Tingéej. Waaw, sant nag mafia yi ma wër yëpp, sant naa leen gërëm, di ñaanal dëkk suñu dëkkandoo yi nga xam si mooy mbokk ñu Lamp Faale foofu ñu génn àdduna, ñu ngi leen ñaanal Yàlla xare la àjjana. Pa Mous Seck ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Papa Tàngara ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Men Ndioufa ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, parce que ñoom ñëpp fii lañ dëkk te suñu kilifa yu baaxoon lañ, Yàlla nañ Yàlla jéggal ak ñu fekk ak ñu leen fekk yëpp, di leen sant di leen gërëm. Di sant nag caare gi waat bu baax a baax, di ñaanal ñi nga xam ne am nañ combat le 10 muy fils de Rone Baba Jaxal, Yàlla na leen Yàlla may ndam, ñu fi am combat ñëpp nag.
Jaajëf naa la, kooku mooy ñàkk jëriñ, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, muy champion mag. Na ko lamb bàyyi xel nag, ndax saa su ne ñëwee ak ni muy ñëwee moom daa saf lamb, bu ñëwee doo laajte mbër mi. Jaajëfal nañ ko bu baax a baax a baax.
Waaw, sama tomaa bi muy bébé ñàkk dafa jóge ba Sibassor, di nuyu ñoom buuba ñoom ñëpp, di ko ñaanal lendemain Tabaski la war a bëre te dafa war a am ndam, Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam. Képp kuy jàppale ñàkk jariñ na ma jàppale xale bi, Yàlla may ko ndam. Ñëpp waa Sibassor nag, Kaba Tooki Linjaan nañ ma xaar, ak waa Casamance gi yëpp nag.
Jërëjëf, am na solo, jaajëfal nañ la.